Waaw, salaamaaleykum, salaamaaleykum mbokk internet Suñu Xalaat TV, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar, di leen bëggee, di bëggee gaa yëpp, di leen wax ngeen abonné bu baax seen bi Suñu Xalaat TV, te bës cloche de notification yi, ndax suñu dugalee vidéo yi rek ngeen mën di ko am en direct. Tey nag ñu ngi fii ak émission bu bees sax boo xam ne émission rap la. Waaw, dañuy bëgg di feeti rappeurs yi nga xam ne ñu ngi ci soit que ci koñ yi, mooy les jeunes talents yi nga xam ne xëy na fëlaguñu. Waaw, ñu defal leen ay émission yoo xam ne da leen di génne daal. Waaw, yéen a ma gën a xam. Kon gars yi, di leen wax ngeen abonné bu baax, yéen ñi nga xam ne day dund hardcore bi, rap bi. Tey nag maa ngi fii ci Yëmbal, ndeysaan, di dalal benn jeune talent boo xam ne benn xale ñu koy woowee Lufto, nekk xale boo xam ne macha Allah mi ngi débuté carrière bu baax. Waaw, xam naa ne dañ koy bàyyi mu nuyu ñu koy seetaan, après ñu ñëw ci laaj ak tontu yi. Lufto, ñu ngi lay nuyu di la ziar.
Waaw, ñu ngi lay fay Souley, di lay ziar bu baax, di ziar waa Yëmbal. Xam nga, balaa may wax lenn moom, damay nuyu waa Yëmbal, ndax am ma lu dul waa Yëmbal. Tey jii nu ma mel waa Yëmbal la. Xam nga, yow tamit di lay sant bu baax, xam nga, ndax bu nga defee émission be yooyu noonu. Waaw, di ziar sama yaay, di ziar sama booy yu may àndal, surtout sama xarit yi, surtout waa Yëmbal, am ma seen fay ñoom.
Waaw, comme tamit ni mu ko nuyoo, ni mu nuyoo waa Yëmbal rek, ñun tamit ñu nuyoo waa Yëmbal, ndax ñun ay doomu Yëmbal leen, Yëmbal leen dëkk, Yëmbal leen juddoo, Yëmbal la ñuy tiitaroo. Kon ñu ngi ziar waa Yëmbal yëpp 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 yëpp, képp koo xam ne mi ngi dëkk Yëmbal rek. Waaw, moo xam ci façon quartier boo dëkk rek, ci ASC yëpp tamit ñu ngi leen di bëggee. Lufto, bëggoon naa xam la moo waral, la moo indi turu Lufto bi.
Waa, turu Lufto bi benn, en fait sama premier bu may doog a débuté doon ne sax indiwuma turu Lufto quoi, beneen tur laa ñëkkoon indi, moo di turu Haykil. Xam nga, ma dem ba si biir daal ne man pourquoi pas ma daal di indi sama benn tur boo xamante ne sama tur boo xamante ne moom laay créer sama bopp quoi. Léegi après si laa toogee sama inspiration, man sama père day ne ma da ngay jël sa surnom, soit Lufa wala soit Lufto. Ma ne ko léegi bàyyi ma tànn Lufto quoi, parce que Lufto, xam nga, amul quoi, noobu raar la. Depuis bu ma ko defee ba léegi, xam nga, si laa commencé sama benn sound bu ñuy wax, xam nga, Iblis. Léegi bu ma jógee si Iblis, daal di yow def cooli cooli, xam nga, gars yi gën a apprécier, ma daal di yow daal di def benn son boo xamante ne si KBC quoi, benn classe. Waaw, noonu la demee nag.
Loolu xam naa ne dinañ si jàll, dinañ dugg ci façon carrière bi. Bëggoon na xam ban année nga dugg ci milieu rap bi.
Waaw, milieu rap bi maa ngi siy dugg 2022. Waaw, diggante 2022 2021, diggante boobu laa si dugg. Te boobu ba léegi, xam nga, gis naa ne carrément bu baax sama bëgg-bëgg la quoi, parce que musique dama koy yàgg a bëgg. Dama doon toogal ay grand frère yoo xam ne ku si mel ne ay MC Fighter Rap, ay grand frère yu si bëri ñuy def musique, musique bu neex ma, looloo ma gën a dugal si rap, yaa ma gën a xam.
Comme bi nga duggee ci rap yàggul, presque 2022 nga fi dugg. Mën nañoo xam exemple tey boobu ak léegi yaa ngi ci gis avancement ci sa carrière wala gisoo ci avancement?
Ah bien sûr, maa ngi si gis avancement bu baax a baax a baax, parce que maanaam rap moom ku ne baaxul moom da ngaa xamul, parce que man moom rap bu ma si dalee dugg ba léegi maa ngi si gis avancement. Te tamit maa ngi si gis ay nit yu baax yoo xamante ne, xam nga, ñu ngi naa maa defal lii, defal lii. Ñooñu su ma leen xalaatee rek dañ may gën a yokk jom quoi, xam nga, parce que rap bi moom wax dëgg si Yàlla moom maa ngi si gis sama bopp bu baax a baax a baax, te incha Allah rabin gëm naa dina gën a kawe.
Bëggoon nañoo xam tamit ñaata son nga génnagum, moo xam single wala ay clip, loolu tamit bëggoon nañ koo xam.
Waa, instant yii nii maa ngi trois sons YouTube, trois clip YouTube, muy cinq. Maa ngi cinq single yoo xam ne mu ngi YouTube, mën nañ kaa xool foofu noonu, xam nga, mooy loolu, Lufto arrive la kese.
Loolu tamit da ciy am solo, ndax comme dañuy ñëw di tëllal jeune talent yi aussi tamit da ciy baax ñi nga xam ne am nañ compte YouTube ñu présenté seen compte YouTube, moo xam page Instagram la, Facebook, foo xam ne daal compte yoo xam ne gars yi dina leen mën a topp foofu, ngeen présenté waale ko. Ñi nga xam ne ñu ngi leen di suivre, ma bëgg leen a bàyyi xel, ñu mën a dem abonné waale ci seen compte yooyu noonu, di leen topp foofu. Léegi yow bu fekkee am ngay compte Instagram, YouTube, Facebook, nga jëm koo waxaale en attendant.
Waaw, sama compte Instagram Lufto arrive la, comme compte YouTube bi rek. Compte YouTube bi tamit Lufto arrive la. Boo ko defee di nga gis samay clip, samay son, samay vidéo. Te saa yi am na yenn projet yu bëri yoo xamante ne ñoo ngi si te génneegun ko, te incha Allah gëm naa ne bu génnee Sénégalais yi dinañ si gis seen bopp bu baax a baax a baax.
Kon comme yaa ngi waaj ay projet yi lu mel ni ay Projet moom, ku ko dégg rek ci artiste, ça veut dire que mu ngi waajal album. Ndax daa am album booy togg wala amagoo album booy togg jamono ñu toll nii?
Waaw, album moom ñu ngi si, maa ngi si bëgg a def benn album boo xamante ne, xam nga, 12 titres lay doon. Boobu ba léegi maa ngi si, xam nga, yàkkamti wuñu ko, mais lu jot yomb, xam nga, mooy loolu. Am na tamit benn son bu ñuy wàcc, xam naa fii 2 semaines yooyu noonu dinañ ko génne, incha Allah rabin, ndax ñu ngi si liggéey bi quoi.
Waaw, aussi tamit maa ngi suivre say vidéo ci YouTube bi. Maa ngi gis benn vidéo ba mujjoon a dugal nga ci classe waa KBC. Soo boobu nu mu fa demee noonu?
Non, son boobu en fait man damay romb ñu bëri nan maa yow gis naa sa benn son, xam nga, nga si classe KBC genre yooyu noonu. Yow en fait kan ngay waxal si classe be yooyu noonu? Mel na leen man dama nekk nit koo xamante ne su ma xasee ba toog bay bind bay def hip hop, lu ma sentir laay def quoi. Son boobu noonu dama ko sentir def, def naa ko, après jeex na quoi. Mais classe boobu noonu, dëgg la moom pib naa, mais du ma wax carrément diw laa si waxal, mais bu dee nit koo xamante ne day déglu hip hop dina xam carrément ku may waxal si son bee, ku ma si waxalul, dinañ ko xam bu baax a baax a baax. Xam nga, man moom sama lettre laa yor rek sànni. Waa ku si gis sa bopp moom tamit, xam nga, mooy loolu quoi, parce que ñu dañuy hip hop ragalu nu nuy def, waaw.
Kon loolu dëgg la, comme nee nga yow da ngaa bind sa lettre sànni rek. Waaw, kon baax na, ki nga xamee moo ko for, nga xam ne moo ko for. Waaye ak jamono ji ñu wax ak yow nii, gis nañ jamono ji ni classe tem baa ngi daw ci diggante milieu rap bi. Gis nañ Akhlou Brick fii, Ngaaka Blindé fii. Yow soo seen façon classe boobu noonu, yow tey noo koy dundee?
Waa, bien de, seen classe bi moom nice, parce que lii mooy hip hop. Bu ñu demee ba naan hip hop, lii moo tax quoi, parce que xam nga ñoo ngi def seen classe, gis naa seen classe yi nice na si wàllum Ngaaka, si wàllum Akhlou Brick, xam nga, ñoo ngi teg lu nice, xam nga, parce que yombul si diggante 24 heures sur 24 nga yow dóor si benn son, tourner clip yooyu noonu yombul, parce que da nga daan dégg ay nit nu naan laay damay def son ba diggante son bee clip bi dañ koy def pendant un mois wala pendant 2 mois. Mais si fan ngay xamee talent moo di kuy bind si 24 heures, génn lépp si 24 heures. Xam nga loolu yombul tamit. Ay ndaanaan lan mën nan tamit, xam nga, aussi tamit nan gën a yokk jom rek. Mais classe bi moom, xam nga, mooy loolu, am na ko si rey sa bopp daal.
Waaw, noonu la, noonu la. Classe bi moom foo Jaara dina am koo xam ne moom la ñuy gën a dominer. Mais en tout cas daal jamono ji moom ñoom ñaar moom ñu ngi dominer toile bi instant bi tu tundee Akhlou Brick, Ngaaka bi. Te loolu depuis daaw sax la nga commencé woon. Depuis daaw la nga commencé woon. Tey boo amee benn message boo xam ne da nga koy jàllale ci sa morom jeunes yi nga xamee, exemple tey ñu ngi dugg ci gaal yeeg peut-être yi, ban message nga leen mën a yóbbante tamit? Ndax tamit actualité la, ñu mën cee waxaale, ndax du ne rap kese rek, mais rappeur dafay dund ci société bi, xam na li société bi di dund, mu war mu ñëw di ko bind texte di ko rap. Tey benn message nga mën a am pour jàllale ko ci boy jeunes yi nga xam ne ñu ngi dugg ci gaal yi?
Waaw, xam nga tamit neexul maanaam nu ne waa sénégalais yi ñooy jël gaal yi di génn dem bitim réew, parce que ñun ñëpp ay doomu sénégalais lan te ay sénégalais lan. Mais tamit xam nga xët-xët fayul dara. Gis nga yoonu tukki bu jotee di nga dem. Xam nga dëgg la, Sénégal fii métti na, métti na métti boo xamante ne, xam nga, kenn mënul wax lépp. Mais man muy sama moroom muy sama grand frère ngir dem Seydina Muhammad, nit ku bëgg a dimbali yaayam, xam nga, nekkul da ngay jël gaal dem, parce que maanaam jël maanaam jël lu mat 300 000 wala 400 000 dem def ko si gaal, xam nga, te xamoo ba xam yow foofu ngay yem, xamoo da ngay dem Barsak, xamoo ba xam Barça ngay dem. Xam nga foofu su loxo sunu boroom la nekk, boo àggee sunu boroom moo si jàpp dëgg. Mais tamit xam nga nit ki defe naa nga liggéey ñafe ba keroog Yàlla bu la mayee visa di nga dem. Xam nga mooy loolu. Yoonu tukki moom joomul kenn fii, ku góorgóorlu rek di nga génn réew mi sans gaal gi quoi. Gaal bi daal lu solution, lu solution.
Kon dëgg la, kon déglu nañ message boobu noonu. Léegi bëggoon nañ tamit ne balaa ñuy tëj émission bi nga may ñu benn freestyle boo xamee ñu koy déglu dinañ xam ne yow mi ndaanaan nga ci wàllu rap. Xam naa ñu baala nga may ñu benn freestyle rek.
Yee ji nokkee bàcc bi day gën a saf kay ñaat nit nu bëggoon a bire nu dugg seen tim di la woowe comme kee da nga dof ñaan waajur ne si man taal bu Yàlla taal du fay Mansour Faye ku yor lay def wooy police ma gën a la tigi gën a demee kon def kat bëti sag nday matee ma noonu comme timis waali neexul soo bay kàttoonay at fooyu ruus xanaa do xool xipil Mamour say bët sigil sigi ni gaale sa son saful piment dañ koy zirik duul. Yeah, what's up?
Waaw, kon noonu la. Kon ñu ngi lay jaajëfal, di la bégee.
Di wax gars yi nag, looy wax gars yi ci scène bi bala ngaa tëj, nga wax leen tamit yan rendez-vous nga leen di jox tamit ci seen Suñu Xalaat TV, wax leen ñu abonné te topp ñu quoi ci scène bi, incha Allah.
Waaw, ko xam seen bi moom xam ne seen bi moom seen bu am doole la, car masàllaa, ndax gis naa seen liggéey. Xam nga, seen Xalaat TV ñoom moom dañuy faral di jàppale jeune talent yi. Xam nga, chaque jour nu ngi si waar bee yooyu noonu di xool jeune talent yi, nun leen di fexe ba jàppale leen quoi. Loolu tamit maa ngi leen si sant bu baax. Benn tamit ma leen koy ñaan, képp ku may suivre ak kenn képp ku may bëggee, demal nga abonné si seen Xalaat TV. Xam nga, mooy loolu noonu, yaa ma gën a xam, parce que ñun ñëpp ñoo bokk aar bi quoi. Xam nga, waaw, tamit bu leen fàtte tamit di abonné waale sama seen YouTube, yaa ma gën a xam. Xam nga, ngeen abonné bu baax a baax si seen Xalaat TV, yaa ma gën a xam. Di bëggee tamit sama père bu baax a baax a baax a baax, ndax kooku daf may jàppale si wàllu musique bu baax. Bu ko sonoon mu ne sama doom mu ngi si musique, xam nga, naa ko si tere yooyu noonu, mais dama si encouragé bu baax a baax. Père, yow maa ngi lay sant, maa ngi lay bëggee bu baax a baax a baax. Yow amal jàmm rek, yaa ma gën a xam. Waaw, di leen wax ne tamit ngeen abonné bu baax a baax si seen Xalaat TV, yaa ma gën a xam.
Waaw, noonu la. Kon Lifto, ñu ngi lay bëggee di am kontaan rek. Comme interview bi, yaakaar naa ne mën nañ kaa mën a yemale fii. Kon gars yi, ñu ngi leen di wax ngeen abonné bu baax ci chaîne bi, ah, ngeen abonné bu baax te topp ñu ci chaîne bi Suñu Xalaat TV. Nee naa la Suñu Xalaat TV dafa jug pour liggéey, te néew ma la da leen toog di seetaan rek, ñuy waajal yu am solo ci chaîne bi. Kon abonné leen rek te toog di ñu xaar. Di wax tamit ngeen dem abonné ci seenu Lifto, n'est-ce pas? Sax boo leen duggee ci seen Suñu Xalaat TV, boo leen duggee ci accueil bi, soo leen yéegalee ba ci kaw rek tuuti rek, ni ngeen gis turu seen mi ngi ci surtout seen bi, ngeen mën a dugg foofu abonné waale, mën kaa doole waale, soutenir ko. Kon maa ngi leen di jaajëfal, maa ngi bëggee ñëpp nag, di bëggee sama gars yi nga xam ne ñoom lay fréquenté fii ci koñ bi. Waaye li ma waroon a njëkkee sax dama ko fàtte, mooy di masawu suñu frères yi nga xam ne Yàlla dafa dogoon ñi làq leen jant yi ci jamono yi manifestation yi fi am ci problème Ousmane Sonko, Adji Sarr, genre yooyu noonu. Maa ngi leen di masawu bu baax a baax a baax, di masawu frères yëpp nag, ndax mën naa wax ne liste bi dafa xaw a gudd, mais buñ commencé tudd fii rek dina xaw a gudd, mais ñi ngi leen di masawu, di leen wax tamit noonu la àdduna, nattu du wees, te foofu ngeen nekk tamit jommul kenn tamit. Kon ñu ngi leen di masawu, di leen jaajëfal. Ku ci mel ni Sidi Gaye, le révolutionnaire, ku ko xam-xam ko ci Yëmbal, ndeysaan, nga xam ne jàmbaar la ci Yëmbal, lu ne lay xeexal waa Yëmbal. Waaw, moom tamit gis nga ko, Yàlla dogal na mi ci jeel bi ak ñeneen ak ñeneen, ñoom docteur Seydi Diallo ak gars yi. Xam nga rek liste bi muñ ko naree wax fii day xaw a gudd, mais maa ngi leen di jaajëfal bu baax, di leen ñaanal Yàlla defal leen jàmm, defal ko mbooleem jullit, defal ko Sénégal tamit, def ko fépp, incha Allahu rabbi. Kon ñu ngi leen di tàggu fii ba beneen émission ak beneen ndaanaan ci artistes yi nga xam ne ñoom la ñuy topp pour di leen génne, incha Allah. Jërë ngeen jëf.